Fii ci nga xamante ne rek diwaanu Pikine, gannaaw ba ñu bàyyeekoo ca Yëmbal, ab tiis nag ak naqar moom moo dal ci famille bi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seeni doom ci géeju Asecna bi. Ñu ñëw nag ànd ak suñuy naataango, ñëw rek jël si quelques témoignages ginnaaw bi ñu demee ci Yëmbal fi nga xamante ne xale ba foofu la demoon vacances, jëli rek ay jegeñaaleem, ñu indi ay leeral ci ni nga xamante ne moom la xale bi génnee àdduna. Tey nag ñu ñëwaat fii nga xamante ne moom mooy ci këram fi mu daloo baax ci waajuram bu góor, ñoo bokk ak tiis gi ak naqar gi, di ko jébal suñu njaal, di ñaan Yàlla mi nga xamante ne moom moo mun, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana te jégal ko ay bakaaram. Gannaaw ba ñu ko nuyoo, papa, ñu ngi lay nuyu, di lay wax nga nuyu ak nuyuwante ak ami internet yi, wax ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, man maa ngi tudd Ahmed Diawara, ma papay xale bi Cheikh Mbacke. Waaw, maa ngi dëkk fii ci Pikine, waaw.
Papa, tey jii nga nekkoon ak sa doom, mu bàyyi la fi dem fi nga xamante ne moom moo di kër nijaayam ci vacances, ñu xëy rek woo la ne la sa doom dafa génne àdduna. Tey bi nga xamante ne woo nañ la, papa, nan nga dundee li nga xamante ne moom moo di nouvelle bi, tiis bi ak naqar bi nga xamante ne la sa ko?
Waaw, mbir mi moom metti na, metti na trop, parce que li taxoon ma yóbbu ko Yëmbal kër nijaayam, da fekk ne maamam sama yaay dafa wàcc liggéey si bis boobu. Avant 8 fan yi, ma ne ko na dem kër maamam Yëmbal toog foofu, waaw, passé ale foofu vacances am. Loolu moo taxoon ma ne ko na dem kër nijaayam foofu noonu, ñooñ samay goro lañu. Waaw, loolu moo taxoon ma yóbbu ko. Waaye tamit buñ ma woowee xamal na ma sa doom des na si géej ga, wax dëgg Yàlla bëggatuma woon dara si àdduna, parce que su ma xamoon ne su ma ko bàyyee mu dem vacances mu des fa, kon du ma ko yóbbu. Waaw, Yàlla xam na loolu. Waaye lépp rek dama koy teg si loxo suñu borom, nga xam ne suñu borom moo ko fi wàccee, moo ko jëlaat. Waaw, mënoon na ma fi jël bàyyi ko fi, waaye damay sant Yàlla rek, xam ne suñu borom rek a ko sañ. Waaw, wax fi may wax ak yow nii, waaw, muñ rek moo fi ne. Waaw, metti na nag. Waaw, ku dégg li may wax it xam na ne carrément metti na, parce que munoo ñàkk sa waajur bu jigéen, nga jël sa taaw bu góor yóbbu ko si kër maamam mu vacances yi, ñu woola ne la sa taaw bu góor lab na si géej. Wax dëgg Yàlla, loolu moom dara gën a kaa metti.
Ndeysaan.
Waaw.
Ñu ngi jégalu bu baax a baax, di la jébal suñu njaal, di wax rek Yàlla mi nga xamante ne moom moo ko fi jëlee, yàlla na la may xoli muñ boo xamante ne moom nga koy muñee, mayaat la leneen loo xamante ne bu ñëwee toog. Ah papa, tey jii est-ce que mun nañoo xam xale bi nga xamante ne génn na àdduna, ñaata at la amoon ak fi nga xamante ne moom la tolloon ci njàng?
Waaw, xale ba nag mu ngi am 12 at. Waaw, jàng na ba def na classe CM1, deuxième lay def. Waaw, magam bu jigéen mooy def CM2. Waaw, wax dëgg Yàlla, du nekkul xale bu sob bu tax ma yóbbu ko, nekkul aussi tamit xale bu lëj bu tax ma yóbbu ko. Waaw, mais dama xam ne su ma ko yóbbuwul tamit, fi mu demee, fi ko suñu borom jëlee, su ma ko yóbbuwul woon mu dem foofu, moom dina fa yóbbu boppam ba suñu borom jëlee ko foofu. Waaw, lu suñu borom namm la rek, ka maanaam mission bi moo mat rek, waaw.
Mu mel ni sax bi ñu demee fi nga xamante ne moom moo di Yëmbal, jël ay témoignages, nijaayam bi nga xamante ne moom la ñu fekk, nee na sax ci bëccëg bi nga xamante ne xale bi génn na àdduna, yow daal di nga ko woo. Dafa mel ni yow loolu da nga ko yëgoon sa yaram wala nu mu demee?
Waaw, dama toog xëy si suba gi, sama yaram mi daal sutante, dara dara safatuma, mënu ma woon ndékki, mënu ma woon def dara. Ma toog yaayam, su ma xëyee li may njëkk def mooy sangu, jàpp, julli comme ni ko julli yëpp di defee, naan kafe, toog, sama xel nekk si moom daal. Ma jël sama téléphone du xool téléphone bi, ma naan lii de sama Cheikh de dama ko war a def sax fond d'écran nii. Waaw, journée bi yëpp la fan yooyu yëpp nag mu nekkoon sama xel, wax dëgg Yàlla, parce que nga nekk ak sa doom ay fan ba mu nekkee xale ba ni mu toll nii, ah, nga xëy xëy rek na ko demal sa kër maam nga toog ji foofu dafa sa vacance, te musuma ko def samay doom, man bëgguma ñu dem fenn. Waaw, bis boobu nag Yàlla def damaa toog bu waxtu gi rek, comme waxtu yi ñuy def émission bi nii, sama xel nekk su ma ne woo ndijaayam, ma ne ko Cheikh Mbacke da laa bëggoon gis, déggante ak moom téléphone. Mu ne ma Cheikh da day sangu. Waaw, ma ne ko ana sa yaay, sama goro bu jigéen bi? Mu ne ma mère bi dafay julli. Ma ne ko waaw, baax na, kon si Cheikh sangoo ba pare, fexeel yow du ma déggante ak Cheikh Mbacke. Waaw, loolu daal waxante naa ak nijaayam, waaw.
Est-ce que tey mun nañoo xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan à travers site yi nga xamante ne ñoo fi ñëw tey, ban pressentiment nga amoon bi ñu la wooyee ne la sa doom dafa génn àdduna?
Waaw, xam nga tey doom dafa sax su xol. Ki nekk xam nga doom nu mu mel. Ñu yor ñu ko yor nag laay wax. Waaw, ñu yéen yi def comme da ngeen koy xool comme ni ngeen mel seen i waajur bu jigéen ak bu góor. Yàlla may la dem nga am soxna am doom, jàppal ne yow ni sa waajur yi mel si yow, yow fokk nga mel ko noonu si say njaboot. Waaye buñ ma ko waxee, wallaahi azim, xamatuma sax ban yoon laa war a jaar, parce que bu nu ma ñàkk sama yaay amul ma koy jooy toog noppee gu ma ñu waxaat ma sa doom lab na si géej bi. Wax dëgg Yàlla, bu ma yéegee annoncement bi, xamatuma ban yoon laa war a jaar, wallaahi barke Seexul Xadim.
Tey sa doom, est-ce que ci jege ñaar jege bi nga xamante ne jegewante bi nga xamante ne jege woon nga ko, ban manifestation la doon def loo xamante ne yow xam nga ne kii lii la gënoon bëgg ci àddunaam?
Waaw, sama doom man daal dafa def nag samay doom lépp li nga xamante ne bëggoon nañ ko ci lu baax dama siy taxaw. Waaye sama doom ji moom nekkoon na ne nit nga xamante ne bëggoon na ma naan wax papa dugal ma ma jàng.
Gannaaw yaa ko fi teewal, nan la ko dundee?
Waaw, yaayam moom mën naa la wax ne la nitu Yàlla la, parce que moom ma ëpp maîtrise. Moom mi ñàkk taawam mi suñu taaw, man ak moom bu ma yéegee mbir mi mënuma ko woon wax, waaye dama yaakaar ne noonu moment boobu noonu su ma ko waxoon kon dina demee neneen. Waaye demee neneen boobu nag dafa nekk ci man, waaye nag moom sa jëmu boppam moom defal. Waaw, defal bi tamit moom it dama koy sant di ko gërëm, parce que mënoon na réagir neneen. Nekk ci kër nga nekk fa ak sa goro, ah di defal sa goro lu nekk, ba xëy sa goro génn àdduna mu metti lool. Ñu ne teguñu ci ay fan ñu tàggawaat la sa suñu doom mu suñu taaw génnaat na àdduna. Kon loolu bokk na ci li gën a metti. Waaw, man lu ma yëg mettit bu ma yëg sama xol rek moom mu ngi bu ko raw mu ngi ci moom. Waaw, mais dafa nekk nag jigéen ji jàmbaare, man moo ma ëpp maîtrise. Waaw, moom man wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm, mais li ma doon yëg moom su fekkoon ne mu ngi ko doon yëg kon kenn duñu mën a téye. Waaye moom maa ngi koy sant bu mu amee xel bu dal, xam ne suñu borom moo ñu ko joxoon mu jëlaat ko. Waaw, ak ni mu taxawee nii rek, sant Yàlla bu baax tamit di ko gërëm, voilà.
Mu ngi noonu am internet, yéen a ko déggandoo. Ñu ngi fi nga xamante ne rek moom moo di diwaanu Pikine, Pikine buntu Pikine. Gannaaw ba ñu bàyyeekoo rek ca Yëmbal, xale bi nga xamante ne dafa demoon rek vacances, ay atam toll ci 15, 12, ñàkk bakkanam ci géeju Asecna bi. Ñu ñëwoon rek jël si quelques témoignages si waajuram bi nga xamante ne moom mooy waajuram bu góor. Dégg ngeen ni mu ko waxee, mu doon tiis boo xamante ne vraiment dal dina dal seen ko, mu naqari ko loola. Ñu gën a wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di laaj yi.
Waaw, ma de si dolli, man suñu borom daf ma boole benn jëmm ji nga xamante ne xëy na Yàlla daf ñaa wàccee si kaw suuf si pour boole suñu ànd. Li may def dama si waxtaan ak moom, moom it kazalika lépp li muy def da si tiisoog man. Wallaahi, parce que am na lu bëri li nga xamante ne su dee lu baax lépp lu muy def, parce que nit ki lépp looy yéene rek yéene lu amal njort bu baax, parce que ay jullit lañu. Du ma def dara nag te du ma si waxtaan ak moom. Moom it li nekk si man it nekk si moom, muy suma turandoo doom muy Cheikh Mbacke. Ba mën a ko sax lii dem nii, bis bu ma Yàlla may beneen leer mu doon góor dama la koy tuddeewaat pour gën a fële kóllëre sama diggante man ak moom. Mbir mi sax moom moo si gën a sonn ka man. Waaw, mais nag maa ngi koy sant di ko gërëm ak i soxnaam ak i mbokkam, parce que aw ma kenn ku dul moom. Waaw, lépp lu ma metti muy sama mbirum liggéeyukaay wala mbir sama mbirum soxna dinaa si waxtaan ak moom. Moom it daf may teg si code, teg ma si yoon bu leer na ma joxee leen nii Defal nii, defal nii. Su fekkente ne su ma diggante man ak yow dëgg la, su noon sama sago lii ngay def. Su ko defee rek ma daal def loolu, te su ma defee loolu rek dama si am ndam. Yàlla xam.
Dakar nekk dox daje, dox daje, Dakar nekk dox daje. Nan lañ dundee waa koñ bi li nga xamante ne yëg nañ tiis bi dal sa kaw? Nan lañ ko dundee ak yow?
Waaw, koñ bi wax dëgg Yàlla, li tubaab naan mention spéciale. Koñ bi ñi fi nekk ñëpp benn bopp lañ, ñooy bokkandoo métit, ñooy bokkandoo bànneex, ñooy bokkandoo lépp. Képp koy soxla fii su koñ bi rek, doo ko seeti ji feneen, si biir kër yi nga koy seet ba gis ko. Te loolu soo ko gisee rek, jàmm ji moo ko am. Te jàmm ji li koy indi mooy suñuy waajur yu ñu fi jiitu di liggéey loolu, di liggéey loolu ba tey ñun xale yi, sët yi, jarbaat yi du dundaat loolu suñu biir. Taxawu nañu taxaw ba nga xamante ne wax dëgg Yàlla, bu ñu demee man ak turandoo sama doom dem di toppatoo sama doom hôpital Dantec pour ñu jot koor bi, bu ñu ñëwee fii fekk nañu waa koñ bi defal nañ ni lépp. Kon loolu lépp ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Abonné leen ci Actubuzz pour bu ñu dugalee beneen vidéo ngeen mën koo gis ci nu mu gën a gaawee.